Boo xam ne mu ngi tuddoon Jean. Waaye moom mu ne sax moom bi muy nekk yéeféer sax taxutoon moom yor yenn jikko yi. Mu ne moom daanul naan sàngara. Vraiment li mu wax daal ci tubaab te nekkaguloon sax jullit. Te suñu gisee ay jullit yoo xam ne ñu ngi yor ay melo yu bon, yàq seen bopp ci ay sol yu bon ak ay fréquentation yu bon ak sàggane seeni diine, vraiment loolu gàcce la. Vraiment c'est une très grande honte ci doomu jullit ak ci askan wala sa bopp l'islam. Loolu tax jullit yi war nañ gën a góorgóorlu. Te kat la yonent bi wax, la Yàlla waxoon du dëñ. Ndax waxoon na ne l'islam moo fi mujj def ci àtte àdduna bi. Te bi ma demee fa nooneel ga, bokk na fi nga xam ne fa la nooneel ga gën a tare, muy Copenhague. Léegi day gis ay église yoo xam ne dañ ko tëj ndax kenn dematu fa, jumaa yi di gën a yokk. Léegi nag jullit yi ñaan gouvernement bi, ñaan leen ne leen comme église yi ñoom ñu ngi tëj te kenn ñëwati fa, amatuñ njëriñ, dañ bëgg ngeen may ñu ñun ñu soppi ko ay jumaa. Ñu ne daal ñoom vraiment bien que reconnaître nañ ne seen diine ji nit ñaa ngi koy bàyyi, seen église yaa ngi tëj, mais daal ñoom dañoo ruus, ñoom daal dañoo ruus pour seen église yi ñu koy def juma, di islam di yokku ba seen église yi tëj ñu koy def juma. Ñoom daal loolu dañoo ruus ci loolu, moo tax ñu ne daal ñoom ñoo bañ. Léegi daal bu yeboon ñu tëj ko bàyyi ko noonu, kenn du fa ñëw, mais ñoom duñ nangu ñu def ko juma ndax loolu ñoom dañ ci ruus. Ñu ne te dana yàgg ruus nag, ndax noonu yonent bi toujours sallallahu alayhi wa sallam dafa yóbbu nit ki ci dellu ginnaaw ak ci gàcce ak ci sax ci di ruus rek ak ci di am gàcce ak déception ak dellu ginnaaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te itam li ma doon wax rek ne technologie bi jullit yi li ñuy liggéeyal, parce que technologie teranga la ci humanité bi. Te Yàlla wax na ne teranga Yàlla la ñeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak way gëm. Loolu la Yàlla wax. Bàyyi sax yokk na ci ne teranga ko ku ci amul cër sa ngëm dafa des. Loolu la ci bàyyi yokk. Kon nag teraanga yooyu am ci réew yooyu yëpp ci loxo jullit yi rek lay mujj. Borom kashfu wax na ma ne ñu li yii ngeen di gis nii teraanga yi yëpp yéen a ko moom, ci seen loxo lay mujj. Te lépp lu mu sa wax rek gis nañ ko. Tey boo demee amul fenn fooy dem di diire, puisque dëkk bu mel ni Copenhague seen sous-sol bi yëpp dañ ko exploité def ko ay yoon. Foo bëgg dem rek ngay dox quelques mètres am na escalier bu jëm ci biir suuf si wala ascenseur boo xam ne moo lay wàccee. Boo wàccee fekk fa gaar bi, def sa ticket dugg ci métro bi, dafay gaaw ba dafay jéggi dayoo. Te ñoom léegi dañ am métro yoo xam ne kenn du ko dawal, métro yi ñooy demal seen bopp. Début bi ñu koy installé tubaab yi seen bopp sax wóoluwuñ ko woon bu baax, daanuñ ci dugg, daanu bëri na ndax ñoom seen bopp sax wóoluwuñ ko woon bu baax. Mais mujj gi lañ dem ba xam ne lu wóor la, ba léegi nit ñi ñëpp nit ñi ñu ngi koy dugg di ko utiliser. Fooy dem ay 2 minutes 3 minutes rek nga àgg. Fooy jëm moom da ngay téléphoné fii ngay dem na ko maa ngi ñëw léegi léegi ma egg, parce que ay 2 minutes 3 minutes 4 minutes 5 minutes rek nga egg. Chaque 2 ou 3 minutes benn egg. Seen sous-sol bi fépp da ngay gis ne métro yooyu mel. Te métro yooyu ñi leen di dawal ñoom ñu ngi toog fële ci seen salle di leen dawal à partir foofu seen salle à distance. Fuñ bëgg a def, saa yu buggee mu taxaw mu taxaw, suñ buggee mu départ mu départ. Ka toog nag foofa ci salam di commandé métro yi daw ci ron suuf si yëpp. Kon Yàlla biñ ne mën na ko ne nag di commandé lépp, kon loolu lu yomb la ci Yàlla, lu yomb la ci Yàlla. Yooyu Paris benn ci amagum actuellement à Paris, ñi demal seen bopp noonu ñoom benn lañ ci amagum. Waaw, Moo tax ne naa leen yéen Copenhague raw nañ leen, ndax ñoom seen métro yëpp foo tourné ñu ngi taxaw di dem, te dafay gaaw, te yëpp dafay def te kenn yóbbu. Waaye loolu yëpp lu mu yàgg-yàgg rek jullit yi ñoo ko moom, jullit yi lay ñeel. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi dollee sant Yàlla ci xéewal ak teraanga yi nga xam ne Yàlla def nañu ko, defal nañu ko ci wàllu liggéeyal Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ak liggéeyal Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàgg ñoo may ndam ci barke Cheikh Ibrahim, te Yàlla musal ñu ci noon, moom noon bu feeñ ak bu làqu yëpp, yal nañu Yàlla musal, te ñun ñooy am ndam ci ñoom, ndax loolu bàyyi dëggal na ko ba pare. Suñ noon yi ñun ñoo leen di gañe, ñooy am ndam ci ñoom. Fii ba Yàlla leen suba ba bés pénc, ñun ñooy am ndam ci suñ noon. Képp ku bokk suñ noon yi rek, kooku na jàpp ne ñun marché nañ ci kawam, parce que dañuy am ndam ci kawam, mu neex ko ak mu naqari ko. Waaw, parce que loolu dëgg-dëgg man maa ko ñaan, te bu ma ko ñaanee bàyyi dafa nangu ñaan bi ci gént gi. Waaw, looloo tax ma ne loolu moom kenn mënatu ci dara. Suñ noon yi moom dañuy am ci ñoom ndam ba faw. Ñuy ragal wala bu ñuy moytu na nekk leen, waaye noonu moom mënaluñu dara. Noonu moom dafay sonn rek, te képp ku bokk ci côté noonu itam na xam ne ñun ñoo koy féete kaw, ñoo am ci moom ndam, te kenn du ci mun dara. Waaw, fii qulubihim maradun fazaadahumullahu maradan wa lahum azabun alim bima kaanu yakzibun. Loolu la aaya 10 Baqara, loolu la Yàlla wax. Ndax dama xëy suba ci xalaat ci noon yi, ndax dañ ma wax na ma diw dafa ñëwoon ci tàmbali di la ñaanal, mu mer a mer a mer ba dafa jóg dem, ba sax dafa gàddu ay bagaasam toxu dem. Loolu ci loolu laa doon xalaat rek, bi ma tijjee kaamil bi ci aaya boobu la sama bët yi njëkk a dal. Aaya boobu ma ne aaya bi Yàlla dana am lu ma ci wax ci li jëm ci suñ noon yi. Ci aaya boobu nag Yàlla ngi wax ne nekk na ci seen xol yi feebar, faf Yàlla yokku leen feebar, mbugal mu tar dana leen dal ngir seen weddi. Ma ne mu ngoog, alhamdulillahi rabbil alamin. Kooku daal la ma Yàlla wax ci suñ noon. Waaw, mu ne seen xol yi dafa feebar, nekk na ci seen xol yi feebar, te mu ne feebar boobu Yàlla da koy yokku rek, Yàlla da koy yokku rek, seen feebar boobu du dëgg. Mu ne mbugal mu tar dana leen dal, mu ne ngir seen weddi. Loolu daal la ma Yàlla wax, alhamdulillahi rabbil alamin, ci mbiru ñi nga xam ne ni ñoom ay noon lañ. Waaw, kon nag ñoom ñoo te dëppoo na wax dëgg Yàlla ak li ma Sëriñ Adi Ñas wax, waxu xaal ñetti yoon, dama yërëm naa ki jóg di dal sa kaw. Toogaat ba ci kanam ne ma yërëm naa ki jóg di dal sa kaw. Toogaat ba ci kanam ne ma yërëm naa ki jóg di dal sa kaw, ba muy ñetti yoon. Te bi mu koy wax, mu ngi koy wax ak xaal goo xam ne mu wóor na ne kilifa pilier bu mag ci pays bi tey mu ngi toog di wax ak xaal goo xam ne dara du ci dégg. Looloo tax ñun duñ def dara mooy sant Yàlla. Dafa xaas dama jàmm rek ngay am. Mu ne ma amul lu may ragal ci yow, jàmm rek ngay am. Te waxam jooju bi fi jógee ba léegi dara dindiwu ko. Ñi yéene musiba bëri na, ñi yéene xay bëri na, ñi yéene faqastal lu ne nit ñaa ngi koy yéene muy tàbbi ci xolu nit ñi. Waaye toujours loolu ñuy yéene noonu Yàlla da koy neenal comme ngelaw, dara du ci am. Toujours buñ ñëwee nañ fekk ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla. Man mbooloo mi yëpp ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci jàmm. Ndax li bàyyi di wax ne ànd ànd lay firi. Su defee man maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu ñun ñëpp ci jàmm. Te Yàlla, te loolu incha allah comme ni ko Sëriñ Adi waxee, loolu la Yàlla def incha allahu taala. Te Yàlla ubbi Buntu xéewal yi ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, te Yàlla musal ñu ci seytaane, ndax dañ toll jamono boo xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne waxoon nañ indi ay xadis, ndax dañuy nettali teg ko ci ay xadis, ñenn ñoo ko nettali, ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa ñëw, bi muy egsi mu ngi ree, mu wax saaba yi ne leen boo gisee ma dajale leen parce que dafa am benn chrétien bu ñëw dugg ci diine l'islam jébbalu ci man, waaye nettali na ma loo xam ne dafa dëppoo ak dama leen waxoon keroog ci Dajjal. Te Dajjal d'après yenn xadiis yi, parce que xadiis yi am na yu wér, am na yu wéru, waaye am na yenn ñenn ñoo xam ne dañu sukkandiku neneen ci ay xadiis joxe description Dajjal. Description bi nee nañ dafay nekk koo xam ne xale lay nekk, dégg nga, te dafay nekk nit ku xonq, te dafay nekk koo xam ne jëmm ji dafay imposant, te itam dafay nekk koo xam ne itam dafay ñëwaale ay mbir, dana mën a tawal. Am na sax ñu wax indi xadis wax ne Dajjal dana am benn xale lu góor boo xam ne moom Dajjal dafay jël épéem rek dóor ko ko xar ko ñaar, ñaari xarit, benn bi dali fële, benn dali fële, mu dekkil ko, xaleel góor bi jóg di dox ndànk di ree di ñëw. Su ko defee ñi nga xam ne dañ koy topp ñoom ñëpp dañ seen affaire dafay am, dañuy am alal, seen affaire yi yokk, dégg nga, ñoo am alal ju du jeex, seen lépp di yokk, ñuy am avancement. Yi nga xam ne ni nag ñoom war nañ ko ginnaaw, daf leen di ruiner, daf leen di ruiner ba nga xam ne ñoom daal daanaka dootuñu am dara. Moo tax ñu bëri bu ñu egsee dañuy perte seen ngëm, te dañ koy topp rek perte seen ngëm, su ko defee daal di ko topp. Léegi nag ci yooyu ñu wax, Yàlla dogal man mii, comme ni ma leen ko waxee, am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ne am na ñoo xam ne Dajjal la ñuy liggéeyal ci kaw suuf si, dégg nga, ñooñu tey dañuy favoriser lépp loo xam ne fola ak caaxaan, boîte de nuit yi, baal yi, guerre yi, prostitution, naan sàngara, baar yi, dégg nga, ak drogue beeg yooyu yëpp ñi ci nekk ak ñi ci yëngu, ñoom féete woon nañ ci Dajjal ba pare, te itam ci service am lañ nekk te moom la ñuy liggéeyal. Léegi nag waxoon naa, waxtaanoon naa ko ci benn laylatul xadri ne dollaru américain bi am na benn pyramide ak benn bët, te yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne nation yëpp avertir nañ seen, yonent yëpp avertir nañ seen nation yi pour wax leen ne Dajjal mu ngi ñëw, waaye man danaa leen wax loo xam ne benn yonent waxu ko nation, mooy ne Dajjal benn bët lay yor. Léegi nag loolu mun na am ay interprétation yu bëri, parce que ku xamul Yàlla rek, puisque ku yor ñaari bët mooy kiy gis zahir ak baatin, waaye kiy gis zahir kese kese benn bët la yor. Même bu dee yor na ni ñaari bët nii sax, benn bët rek la yor ci dëgg-dëgg, parce que zahir rek lay gis. Borom benn bët mooy kiy gis zahir kese. Kon loolu aussi gis-gis la bu mun a nekk. Ñu wax itam ci moom Dajjal, ñu ne 40 fan lay def ci kaw suuf si. Bu defee 40 at ci kaw suuf si, loolu itam ñenn ñi ñoo ko wax, te nee nañ ay xadis lañ sukkandiku. Xadis yi ndax wér na wala wérut, Yàlla moo xam.
Waaye nee nañ 40 at lay def ci kaw suuf si. Ci 40 at yëpp dana am 4 at yoo xam ne benn at bi dafay mel ni juróom benn semaine, 6 semaines ci gaaw. Benn at bi dafay mel ni benn at bi dafay mel ni benn semaine, benn weer ko. Benn at bi dafay mel ni benn semaine, benn at bi dafay mel ni 24 heures. Ndax am na itam ñu wax ñu ne yenn borom xam-xam ñu ne ci jamono danañ toog ci benn période boo xam ne temps bi dafay gaaw, parce que at bu war a toll ni bés loolu dafay gaaw. Su boobaa bés bi guddi bi ni muy alterné woo dafay gaaw a gaaw gaaw ba day mel ni comme benn lampe bi tàkk ka fay ni bëccëg bi guddi bi, tellement dafay gaaw. Léegi am na itam ñu wax ne ci jamonoom laajoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ demee ba phénomène yooyu commencé feeñ, léegi nan la ñuy def par rapport ak waxtu julli yi? Mu ne da ngeen di natt rek comme ni ngeen koy nattee ñu toll nii ci seen su boobaa itam da ngeen di natt. Waaye man comme li ma wax ne ñenn ñi dafa mel ni moom la ñuy liggéeyal, parce que am na ñu ñuy wax les Illuminati, tey ñoom benn bët boobu nekk ci dollar bi, am na ñu ne setuñ ci, daanaka seen liggéey la, te ñu ngi liggéey liggéey yàq yu bëri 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 pour favoriser taxawaayu dajjal ci kaw suuf, ci lu mel ni guerre yi, ci lu mel ni yu bon yi, drogue beeg yooyu yëpp, dégg nga, ak crime yi, ak prostitution bi, ak yu ñaaw yeeg yu bon yëpp. Léegi waxoon naa ci seen signes yi, seen signes yi bëri na. Waxoon naa benn boo xam ne ñaari fas lay nekk yoo xam ne dañuy téye benn blason. Léegi nag Yàlla dafa dogal man ci Paris dañ ma jox cadeau benn mbubb. Bi ma joxee cadeau mbubb bi, ma sol ko. Bi ma solee mbubb bi tëdd, bi ma nelawee ma gént dajjal. Maa ngi ko gént muy nekk nit ku li ñu wax ne xale lay doon. Loolu moom dëgg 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 la, parce que mu ngi nekk ku gàtt rek, comme yéen ni ngeen toogee, ni ngeen toll noonu, daanaka daal noonu la toll. Mu ngi yor benn bët bu rëy ci jëbi, dégg nga, mu dox ñëw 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 ba ci man, jàkkaarloo man. Waaye nag man ni ma ko gisee ci gént gi, nit ku ñuul la. Xaw ma nag dafay am dajal bu xonq ak dajal bu ñuul, xaw ma daal, waaye bi ma gis man nit ku ñuul la. Xaw ma nag nan lay mel, parce que ñenn ñi liñ jëlee nee nañ ci yenn xadis ñoom dañ ne dafay xonq. Point boobu daal moom, à part point boobu ci desee gis naa ko, parce que mu ngi nekk benn xale yor benn bët, benn bët bi bët bu rëy la, te mu ngi imposant comme niñ ko waxee. Boo gisee rek xam ne kii nii kat moom borom doole la. Li ñuy wax ne seytaane dafa bëri doole yëpp feeñ na ci moom. Dégg nga, mu am benn làkk bu mu làkk, làkk boo xam ne kenn xamut lan la. Dégg nga, bi ñu ko làkkee ma xam ne kii nii borom doole la te war nañ ko fi jël. Li laa toog a toog ba ci kanam rek jël benn sikar ne Allah barhama, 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 Allah barhama. Ah, bi ma tàmbalee sikkar boobu ma gis ko muy retourné di dem, ma xam ne lii moo ko dàq.
Jërëjëf Baye Jërëjëf Baye Mamour Insa. Jërëjëf.
Barhama, Allah barhama, loolu moo ko dàq. Waaw, mu dem, gisatuma ko. Léegi nag comme waxoon nañ ne ñenn ñi aussi, parce que li ci nit ñi wax dafa bëri, te ñu ci bëri dañuy indi benn xadis ne xadis si diw, xadis si diw, xadis si diw. Léegi am na itam borom xam-xam yu wax ne, te ci xadis lañ ko teg, ñu ne wax nañ ne ku ko gis da nga war a jàng, am na 10 aaya yoo xam ne war nga ko jàng. Man juste bi may Quitté war a jógee Paris pour ñëw Sénégal, laa ne xaaral ma jàng 10 aaya yooyu, parce que lu baax lu baax moom def ko rek. Léegi ci laa jàng 10 aaya yooyu ba mu jeex, après doog a dem dugg ci oto bi pour ñibbi si Sénégal. Léegi nag ñu ngi ñaan Yàlla pour Yàlla musal ñu ci dajjal ak xayam, ndax comme mu ngi ñëw te yonent yëpp wax nañ ko, yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw confirmer ko ne foog rek dafay ñëw, te wax nañ caay-caay gi ci moom, piège yi muy ñëwaale ak jullit yu baax yi gëm yi nga xam ne ndeysaan bu dajjal ñëwee rek ñu perdre seen foi daal di ko topp, te ñoom sax xamuñ ne ñoom ci la ñu bokk, te ñu ngi góorgóorlu ndeysaan teg ne dara du leen yàqal, te ñoom bokk nañ ci ñu war a yàqule. Ñuy ñaan ñun Yàlla buñ bokk ci ñooñu ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bëgg bàyyi nag xam naa ak liggéeyal bàyyi moom toujours dafay sauver doomu aadama ku ci nekk rek moom boo tëddee na nga nelaw, ndax loolu moo gën a wóor lépp. Gis nañ fi borom xam-xam yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo mujj sànq. Waaw, bàyyi nee na yooyu yëpp di jëriñ jub sax mu ne foog mu ànd ak tawfeex pour mun a jëriñ. Nee na bu taxu doon ak loolu lu dal Iblis du ko dal, bu taxu doon ak loolu la bàyyi wax, bu taxu doon ak loolu lu dal Bartise du ko dal. Dégg nga, indi ñu bëri ne bu taxu doon ak loolu ñoom ñooñu li leen dal du leen dal, si ñoom dañoo mujj yàqule, mujj nekk sax ay seytaane yu taxaw. Looloo tax bàyyi ne xam-xam sax amul benn njëriñ lu mooy rek nee na mu ànd ak tawfeexu Yàlla. Xam-xam du dara su fekkee ànd ak tawfeexu Yàlla, su ànd ak tawfeexu Yàlla nag te lay am njëriñ. Puisque gis nañ fi ñu fi bëri woon ay xam-xam, waaye seen xam-xam yi ànd ak tawfeex dañoo dal ci benn ponk ci ponk Yàlla samp bañ dalee ci moom après yàqu. Léegi ci ñoom tekkeetuñ dara, doon ñoo xam ne dañoo sànk, dañoo nekk ñu al. Looloo tax tawfeex dafa am njëriñ. Yàlla nañu Yàlla may tawfeex ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Dëgg la, Yàlla xam-xam bi muy gërëm mooy bu ànd ak tawfeex, ndax Yàlla wax na ne mbaaxaayu xam-xam, ndax shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul hilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Bi Yàlla seedee, malaaka yi seede, borom xam-xam yi ñoo leen ñetteel, ñoom ñoo seede. Loolu dafay wane ne xam-xam bu dee ànd ak tawfeex ñu njëriñ. Mujaahidiina yi Yàlla yëkkati na leen daraja ci saaru nisaa yi, waaye saalihiina yi Yàlla yëkkati na leen daraja, wax na ne danañ am daraja. Jihaadkat yi Yàlla yëkkati na leen daraja, waaye Yàlla dafa jël waa Badar teg leen ci kaw jihaadkat yi. Dégg nga, dafa jël jihaadkat yi teg leen ci kaw jullit yi, jël waa Badar teg leen ci kaw jihaadkat yi, jël borom xam-xam yi saalihiina Yàlla yëkkati na, waaye dafa jël borom xam-xam yi teg leen ci kaw saalihiina yi. Loolu tax xam-xam dafa am njëriñ, waaye comme li ma wax léegi, njëriñ loolu su dana ko am ci kaw xam-xam bi ànd ak tawfiiqu Yàlla. Su fekkee na xam-xam bi ànd ak tawfiiqu Yàlla, xam-xam boobu neen la, ngelaw kese la, du jëriñ dara. Dañ tollu jamono boo xam ne comme wax nañ ne Isa alayhi salaam dafay ñëwaat ci kaw suuf, te jamonoom alal dafay bëbb ci kaw suuf si, xaalis dafay bëree bëri bëri lañ wax, la yenn borom xam-xam yi wax. Bàyyi nee na wurus bi dafay bëri, bàyyi nee na wurus bi dafay bëree bëri ba nit ki dana am téye wurus bi pour kum ko sarax suba ba ngoon du gis kum ko jox. Waaye am na itam borom xam-xam yi ne xaalis bi, yu wax ne xaalis bi dafay bëree bëri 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 ba xaalis sax dootu tekkee ci dara, kenn dootu ko faale. Su boobaa luy am valeur mooy rukkooyal Yàlla, ci jotal Yàlla, jaamu Yàlla, loolu la mooy nekk lu am valeur ci jamono boobu. Comme li may wax toujours rek ne dëgg rek muy mujj, te dëgg rek moom moo am solo, nekk ci dëgg kon moo am solo. Léegi nag Isa alayhi salaam, comme yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne sureetut ci yéen ñëpp Isa alayhi salaam, te comme Isa njëkkoon na ñëw, waaye benn ñëw bi doyut, puisque comme dañoo wax ne Yàlla mooy awalu mooy aaxiru, su fekkee Yàlla mooy awalu mooy aaxiru, bon Yàlla bu feeñee ci Ibrahima mi njëkk, Fokk Yàlla ñëw dana na am beneen Ibrahima bu ñëwaat Yàlla feeñ ci. Su fekkee Yàlla mooy awwal ak aaxiru, su fekkee Xiisa ñëw na Yàlla feeñ ci, bon dana am beneen Xiisa bu ñëwaat Yàlla feeñ ci. Dégg nga, Xiisa bi njëkk at bi mujj, Ibrahima bi njëkk at mi mujj, Muhammad mi njëkk at Ahmad mi mujj, Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Su ko defee awalu aaxir bi dangay gis ni muy feeñee ci bi njëkk, ci ki njëkk ak ci ki mujj. Loolu toujours Yàlla mu ngi firnde di imposer nekkam gi ak dooleem ak wéetam gi, ak itam di indi ay tegtal yi wane na dëgg-dëgg dëggam dafay firndewu ci lépp. Ba lu ne rek nit ki damay wax ni toujours rek war na cee fexe jàng ci Yàlla. Léegi nag xiisaa bi njëkk, xiisaa bi njëkk laa wax ndax dafay am bi mujj itam. Isa alayhi salaam bi njëkk ñu moom gis nañ ne jamonoom ku gumba daf lay raay nga xool, ku dee daf lay raay nga dekki. Loolu rek damay wax ne tubaab yi indi nañ tey technique boo xam ne xiisaa njëkk na leen ci, mooy tactile. Waaw, da ngay raay rek. Waaw, amul tape, da ngay raay rek. Dégg nga? Waaw, da ngay jël sa loxo. Même informaticien yu mag yi léegi seen réunion yu mag yi, table bi ñuy wër sax, table bi ci boppam tactile lay doon. Waaw, da ngay raay rek. Dégg nga? Image yi ñëw. Kon Xiisa alayhi salaam moom moo leen njëkk ci tactile, ndax moom da daan raay nit ki xool, da daan raay nit ki mu dekki, da daan raay nit ki mu wér. Kon moom mu ngi woon ci jamonoy tactile, ci jamono moom. Bon, buñ toogee ba léegi ñenn ñi di doog a egg ci jamonoy tactile, te Xiisa tactile am bi da ko doon appliqué ci nit ñi, te ñi seen tactile yi ci ay objet rek lañ ko mën a appliqué bu. Kon bi kee bosam moo gën a avancé sax ñoom seen bos. Waaw, waaye itam comme jamono moom jamonoy tactile la woon boo xam ne moom mu ko doon utiliser moom Xiisa. Buñ demee, buñ toogee toog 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 ba ñu toll ci jamonoy tactile, kon mel na ni jamono jii nii mun nañ séntu ne jege na jamonoy Xiisa alayhi salaam.